Mu ngoog kay ca mbokk internet ci Info International, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar, ma daal di ko yëndi. Mbokk internet yi, kawteef amatina, bu doy waar amatina, ma indi ko rek ñu waxtaanee ko. Mbokk internet yi, mbir mu wujje ñu ni kañ lay jeex ci Sénégal? Est-ce que dina mës a jeex? Maanaam wujje bu civilisé, ndax dina fi mës a am? Wujje boo xamante ne si da ngay focus ci sa borom kër, nekk sa aaw bopp, kii focus ci borom këram, nekk aaw boppam. Ku ci nekk yaay sa aaw bopp. Nit ñi fi rek naan aawa, ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Ah, ñaareel yi jàpp ni que buñ takkee keneen, buñ leen takkee ñoom, aaw bi nobatuñu ko. Aaw bi jàpp ni que ñaareel bi bu ñu ko takkee, c'est parce que nobatuñu ko moom. Coow li ne kur. Bu ñetteel bi ñëwee ne waaw, aaw ba ak ñaareel ba dañoo màgget, nobuñu leen, man lañ nopp, maay xale, man lañ takk. Ñeenteel ba ñëw wax waxi nopp ne maay caat, man lañ mujjee takk, kon man la. Góor ki bu demee ci aawo ne ko ñee mënuñu, setuñu. Bu demee ci ñaareel, ñetteel, ñeenteel, diviser pour mieux régner. Jigéen ñi, focus leen ci seen bopp, ngeen wuti lu ngeen def, ngeen xëy di taaba taaba di jox seen bopp ak seenu njaboot pour ñu respecter leen, pour am dignité, s'il vous plaît. Mbokki internet yi, aawo la ak ñaareel biir Touba la xewee, Ndamaatu. Aawo bi Y Ndaw, mu ngi am 38 ans, moom infirmier la, infirmière la, mu ngi liggéey hôpital bu nekk foofu ñu naan ko hôpital la Khadimal Moustapha, je pense. Moom ci infirmier gi mu doon dafa profité ci loolu. Mook ñaareelam ñoo bokk kër gi, moom moo dëkk ci suuf, ñaareel bi dëkk ci kaw. Waaw, rez-de-chaussée bi nii moom moo ci dëkk, ñaareel bi dëkk ci kaw premier étage bi. Léegi salle bi ci kaw la nekk, kenn waaw, foofu la nekk. Ñoom ñaar ñoo ko bokkam déet, je sais pas, mais en tout cas aaw bi musul yéeg ci kaw ne day defar salle wala day def ki quoi que ce soit. Ñaareel bi mu ngi ci kaw toog jàpp ñàmburam, aaw bi wàcc na liggéeyam, mu ngi ci suuf toog ba mu neex ko mu jël laamam yéeg ci kaw. Bi mu yéegee ci kaw, nee na dafay defar salle bi nekk ci kaw. Ñaareel bi ne ko yow fii da nga fi mës a teg sa tànk di defar, doo ko defar, wàccal ci suuf. Xam nga lii lañ naan nag, il ne faut pas répondre à la provocation. Awo bi première tooñ a ngi noonu, utoo dara ci kaw nga ne da ngay nettoyer wala da ngay defar, mosoo koo def, lu tey doon loo xewle, mosoo koo defar, loo fay wut nga ni da ngay defar di gànnaa yoolam set. Léegi ñaareel bi, man gis naa la ni yow mosoo fi yéeg nga ni da ngay defar, nga yéeg nga ni da ngay defar, ma bala dem tëddi. Boo ko defarul, man maa koy defar, maa ciy sonn. Mais soo nee ma da ngay defar, man ma dem tëddi, ma sama néeg di la surveiller. Su ma la gisee nga def fa dara, nga wis fa saafara wala nga gis fa dara, boo génne mu wis ci ndox mu sedd, balewaat ndànk. Eh, Yàllaa fi ne. Waaye damay defar, nga ne ko doo defar. Aaw bi ëppale woo ko ci kër gi, dala provoqué, nga wuyu ko ci provocation. Boo ko waroon topp, waroo ko woon a topp. Mësta defar, yéeg na day defar, ma ni la defaral ba defaraaleel ma sama néeg boo ko mënee ci bu lay neex. Affaire yi fii la. Nga yéeg nga ne ma par force doole maam damay defar, ma ni la defaral ba mu neex la, baleel, fobeereel, jëlal sa làmmiñ nga mar ci karo yi ba mu set, sama yónni wu ci, ma dem tëdd sama néeg tëj. Boo defaree ba mu jekk nga jug dem. Bu fekkente ni yow provocation rek moo la fa indi, defar ba du sax yegg. Amaana bala ngaa bale bay xaaja da nga ni woo nañ ma wala wàcc naa wala defi naa lii. Waaye daf koo leeroon ni moom aaw bi su ñëwee fekk la ci kaw yow ne la eh, nga ni ñaare damay defar, nga ne ko bul defar, wàccal, coow dina am. Te aaw bi coow la doon wër. Bi coow li amee, mbokki internet yi, wàccal wàccuma, aaw bi ne wàccul, maa la jiitu ci kër gi, jiit boo ma ci jiitoog mosoo yéeg ci kaw defar, tey maay defar force. Jokkal maajoor gi ku ne wax sa moroom li nga ko xamal. Ca noonee ñu nekkoon, ku ci nekk naan sa moroom waaw, maa la xamal lii, maa la defal lii, maa la nangam ak sàngam, songoo am na ci. Aaw bi daal di génne ci poosam lam bi nga xamante ne si moo ko dencoon.
Te li lay wan ni que aaw bi dafa prémédité affaire yi, maanaam daf koo waaj, mooy laam yooyu noonu nga xamante ne si moom la ñuy utiliser buñ lay opérer. Infirmier la, hôpital lay liggéeyee, am na accès ci yooyu laam. Laam yooyu la indaale biir këram. Laam boobu lu muy def ci sa biir kër bu fekkente ni jàmm ak salaam rek nga nal, loo koy doyee? Wala bokk infirmières yi dañuy am ay kit médical ci seen kër yi di ko denc. Ak it bu dee defar rek moo la tax a yóbbu, looy gàddoo lam bi di yóbbaale? Aawo bi yaa sikk, yaa sikk. Bi loolu amee, jokkal maajoor gi ba ñu songoo, mu génnee lam boobu nga xam ne moom la ñuy defee opération, xarees la ko def fii ci nopp bi la commencé rek xëcc ba ci gémmiñ gi. Kooku fi mu yuux ak dara fi muy sar, mu dolli ko beneen fii, mu nekk ñaari tere yum ko màndargal. Image baa ngi ni ci ginnaaw, di ngeen ko gis. Muy lu ñaaw, muy lu ñaaw, mbokki internet yi. Moom aaw bi mu def ko ñaareel bi. Bi loolu amee, deret ji sar na, kee yuuxu na, nit ñi ñëw nañ, ñu jangat jangatee yóbbu hôpital. Bi ñu ko jangat jangatee yóbbu hôpital, ñu xool nu ñuy estomper hémorragie, parce que la doon génn ci deret kenn mënu la wax nu mu toll. Bi ñu ko stompé nag ba defal ko les premiers soins, photo ko, génnee blessure yeeg yooyu, mu dem déposer certificat médical am. Affaire yi c'était tellement grave que incapacité temporaire de travail bu 45 jours la am ci certificat médical am. Mu jël ànd ak ay mbokkam déposer plainte. Bi mu déposer plainte ca commissariat ba, mbokk internet yi, aawo bi nag ne ko: maa la gën a dëkk ci dëkk bi, maa la ëpp mbokk ci dëkk bi. Yee yaay, aawo bi jug dem ci hôpital ba muy liggéey, dem ca médecin chef ba ne ko: waaw, dama bëgg nga defal ma certificat médical man tamit. Fekk boobu aawo bi jël na ay égratignure yu sew, ay lamset yu sew yoo xam ne nii ci loxo bi la ko def rek. Ah, daal dem ne ko: waaw, defal ma certificat médical bu 30 jours, bu ko defee man ma dem déposer ci plainte. Kooku tamit ne: ah, comme kii ci sama service la bokk ak yooyu noonu, yëkkati certificat médical jox ko, mu dem. Mu dem police moom it déposer plainte. Ñaareel bi moo ko tooñ, moo tooñ ñaar. Léegi nag ñu naroon leen a tëj ñoom ñaar ñëpp, te ñaareel ba defut waxut. Aawo bi ñu xool ay blessure am, xam ni que lii 30 jours ëpp na ci. Ñu xool lu muy liggéey, gis fonction am que ni moom infirmière la, ñu xam ne que kon moom am na ay relation ca hôpital ba, dafa lijjanti certificat médical bi. Ñu jël loxoom bi yóbbu ci beneen hôpital boo xam ne du fa lay liggéeyee, ñu def certificat médical. Certificat médical génne ITT bu 7 jours, 7 fan. Xoolal 7 jours ba 30 jours. Bi loolu amee, ñu ne ko kon lii du certificat médical bu baax, kon lii fan nga ko jëlee? Mu ni médecin bi moo ma ko jox et c'est vrai. Ñu ne ko c'est pas vrai. Ñu ne ko histoire bi yow nan la demee? Parce que ñaareel bi expliqué na. Mu ni histoire bi ni mu demee lenn la: yéeg naa ci kaw di nettoyer, mun ma du ma nettoyer. Fi may waxee, mu jël lamset bi bëgg maa lamsete, man nangu ko ci ay loxoom, man aaw bi man nangu ci loxo ñaareel bi lamset bi, daal di koy lamsete. Ma ne ko mais yow, lamset boo xamante ne si hôpital rek nga ko mën a amee, ñaareel bi fu mu koy jëlee? Wala da ngaa fàtte ci coow li yow yaay infirmière bi? C'est pas logique. Nee na nag réccu na yëf yi, réccu na ko moom aaw bi, yaa ngi réccu. Certificat médical bi baaxul buñ ko defaral. Dañu ko def parce que dafa nekk ci personnel de santé bi, dañu ko def bii bukki bii njur bii sàmba, dañu ko def kumba am ndey kumba amul ndey. Bu dëgg jotee dañ koy wax. Ka defar certificat médical bi teg nañu ko loxo parce que fekk la defar, document bu fausse la defar. Mu ni non, moom dafa basé wu ci blessure yi, dugg na fii, génn na fi. Ñu ne ko du dëgg. Instant yi moom it mu ngi ci guddi yu bër setagul. Dugal nañ la ci guuta goo xamante ne si doo xam foo cay génnee. Dugal nañ la ci mbir yoo xamante ne si tey doo xam foo ci génnee. Su la ko jaral ñuy wujje seenu wujje, doo ca raxasu ba set. Nga ni yéeyaay danga cey dugg di ca jël paar bay faral ka nekk ca personnel de santé ba. Mu ngi noonu, yéen ñaar fi mu ne nii ñu nga ca loxol yoon, ñu ngay xaarandi la suite des événements. Ñaareel bi mu nga hôpital.
Wéragul. Seen jëkkër dégguma ko ci coow li, dégguma fi goro, dégguma fi njëkk. Li ngeen di rayante pour lan la? Pour góor. Rayante leen ngir seen bopp, rayante ngir seeni ay doom. Ay waay, bàyyi leen góor ñi ngeen jël def leen ci seen centre d'intérêt, tout tourne autour de. Keroog fii ñaareel bi jàppul aaw bi, fekk ko ca tool ba, dóor ko ba mu ne waalee moom it. Dóor ko, déedéet, loolu tamit aaw bi la woon, je pense. Aaw bi moo ko fekkoon, moo fekk ñaareel bi ci tool bi, dóor ko fa bu muy bëgg a dee, parce que toolu bi sàbbu jëkkër ji la, te moom nee na lu tax ñaareel bi di ko witt te moom wittu ko. Mu sot ko ak ay doomam, ñu dammate tànki ñaareel bi, daggate seen yaramu tànta bi ba mara day taale. Ñu demati ci loxol yoon. Keroog fii gisuñu jigéen bu jël wujjam moom it sotti ko, xaw ma acide la, xaw ma lan la ko sotti ci loxoom, ba affaire yi mujj ci ay musiba. Kooku loxoom bi mel ni lu yàqu. Gisuñu ko fi. Du soode nee na fi may expliquer, fi muy expliquer, doom ji wàcc jox ko pot, moom yaa ji tourné ni ma ko këlëb ci sama loxo bi, loxo bi di togg boobu ba léegi hôpital mënuñu woon a wax loxom bi lu ci ne. Muy wër di jooy, moom jabar ji naan dimbali leen ma, mu wax ma sama wujj bi lan la sotti ci sama loxo bi nga xam ma mën koo faj. Saafara la, acide la wala lan la, na ko wax ma mën a faju. Man loolu laa soxla. Boo demee police looy wax? Maa ngi jégalu, tayuma ko, jooy ba dagg baa nga wut ay pexe, ay ruse pour defar certificat médical ne yee da nga ci bëgg génn. Lii ba kañ? Góor nga jël ko teg ko ci sa ci nii ba jël sa moroomu jigéen nekk koo rey pour lan? Góor jar na ko? Sëy jar na lii? Mais polygamie du guerre. Lu tax ñu jël Sénégal, ñun ñu bëgg jël def polygamie guerre? Ñi bañ polygamie yépp en général ci nii nii la ñu ko bañee. Parce que ñii ñëw wala bokk ñañiy fekk ji dañuy jàpp ni mbir mi guerre la, su ma guerrut duma ci génn. Loolu du classe, loolu du maturité. Gis nga, maturité bokk na ci pat, bokk na ci silence organisé. Nga toog nga liggéey sa liggéey, boo amee defal sa bopp, bul xaar góor. Boo amul nga toog nga jàpp sa ñàmbur liggéey ko, te xam ne lépp lu waay di maye ci àdduna bi wala lépp lu suñu borom di maye ci àdduna bi, liggéey mën na la koo may. Nga liggéey, focus ci sa bopp, focus ci sa njaboot, et avancement rek nga ciy gis. Nit ñi dañu lay ñee. Waaye ñu takkal la wujju wala nga ñëw fekk si nit di rëppi rëppi, di tëppi tëppi, ne yow mii tey nga tasum réew. Yow kii sëy ak jëkkëram 10 at, wala mu sëy ak jëkkëram 20 at, wala mu sëy ak jëkkëram 8 at, yow mën ngaa ñëw am ci jëkkëram moom lu mu amul woon. Mën ngaa ñëw yow mii tey jii nii jommal jëkkëram, wala nga jaaxal jëkkëram, wala nga wane leneen. Mais góor mooy góor rek. Mais góor ku ko comprendre jamono ji doo xeex ngir moom. Ñaareel bi ni muy wéetee nan la sama aaw bi mënul dara, sama aaw bi lii, noonu la ku góor ki di wéeteeg aaw bi naan ko sama ñaareel bi xaw ma lu ma ci dugal, tayuma ko. Góor ñi dañuy def diviser pour mieux régner. Te gis nga yow ku jigéen ki, yow yaay mat. Xam nga liñ naan nday ndayu kenn la, baay baayu ñëpp la, mais dañ laa bëgg a wax ne que yow mi yaa mën a assister sa njaboot, parce que góor bànneexu bakkanam lay topp. Assurer sa rôle, nga taxaw ngir sa njaboot. Mais da ngay gis jigéen ñu ciy defante ba duñ am temps wu seen doom. Xamuñu seen doom yi lu ñu am classe, xamuñu seen doom yi lu ñu sol, xamuñu seen doom yi lu ñu fanaanoo, xamuñu seen doom harcèlement bi muy dund, parce que taluñu ko, duñu waxtaan ak ñoom. Ñoom fu ñu toog ñu ngi xool nu ñu sàccee ay, fu ñu toog ñu ngi xool nu ñu perfider, fu ñu toog ñu ngi xool nu ñu sournoiser. Loolu du àdduna. Li am solo, li essentiel mooy nga jël sa ay doom def leen sa centre d'intérêt. Changer leen seen centre d'intérêt. Yéen jigéen ñi, ngeen jël seen njaboot ngeen teg leen ci seen centre d'intérêt. Mu takk ñaar, mu takk ñett, mu takk ñeent, bul ko lijjanti, focusal ci sa njaboot. Yàlla bu la suturaale nga am sa liggéey, nga jàpp ci. Bu la suturaalu nga xëy nga wuti sa liggéey. Boo amee sa liggéey, mbokkente noti, nga tal sa njaboot, nga leen di defaral li leen seen baay manqueel, doo ko réccu. Ayca, bu ngeen ci amee xalaat rek, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi. Li ma leen wax, bu leen ko fàtte: wujje du guerre, wujje c'est psychologique. Booy guerre ak nit, c'est parce que da ngaa tiit nit ki, wala parce que boog nit ki moom am na fu mu la toll.
Booy lijjanti nit ki, c'est parce que kon nit ki am na fu mu yóbbu sa furu fara gi. Bul nangu loolu, n'est-ce pas? Defal li dal sa xel. Li dal sa xel nag bokk na ci jaamu Yàlla, mooy nga focus ci sa njaboot, focus ci sa bopp, nekk ci sa bopp, nekk ci sa njaboot. Loo am def sa bopp, def sa njaboot, mooy lii dëgg. Waaye lu ma am naa dem jëndi jee ko lii, lu ma am naa dem jëndi jee ko lee pour neexal ku góor gi. Te góor gi bu tourné du ko gis. Ku góor gi moom bu sañoon ngeen nekk en compétition, kan moo ko dàq toppatoo, kan moo ko dàq lii, kan moo ko dàq laa. Dañu égoïste. Yow it égoïstal, nga topp ci sa bopp. Lu ma am dama koy def ci sama bopp, def ko ci sama njaboot. Avancement laa ci gis. Waxuma bu kenn sëy nag, la ma mën ci sëy ba dinaa ko def, bien sûr. Sëyal te Yàlla tax, nga jaamu ci Yàlla rek, jaamu Yàlla la. Waaye bëgg koo jël def ko guerre, def ko compétition, loolu laa d'accordul. Ay ca bind leen ma ci commentaire yi li ngeen ci xalaat vraiment, parce que man wujj gi ma gis ci Sénégal nii doy na waar, doy na waar trop vraiment. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi, ku ci mel ni Agnes Coly, ku ci mel ni Clarisse Diatta, Seynabou Diawara bu ndaw bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ayta loolu ma séeri borom ndam, ma Marie Faye depuis Maroc, Aminata Simbaw xaritu Kana, ziar ak màggal bu wér a wér. Yéli Fall, Ousseynou Wade, général baax, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Baaxo, yéen ñëpp rek ñiy bàyyi xel actualité bi, ziar ak màggal bu baax a baax. Kana satu mu nekkoon ci technique bi di ko assuré, ma koy ziar bu baax a baax, di nuyu le DG Sey Latir. Bu ko defee rek mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.